Sëriñ bi, njiitu réew mi, le président Macky Sall, mu ngi sàkku ci yow nga ñaanal réew mi. Waaye ñun ñii, délégation bi mu yónnee, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ko moom, que mission bi nga xam ne Yàlla sunu Borom moo ko dénk, jaaral ko ci loxo waa Sénégal, mu mën ko mottali ak jàmm. Mu ngi wax ne yi aussi yéen kilifa diine yi, reconnaître na seen rôle ñetti fànn. Da ngeen nekk ay royukaay ngir askan wi, ndax ku jaaxle ñu seet si leen. Ngeen nekk ay acteurs de développement, te man xam naa ci lu bëri. Ñii ñu ngi ci tool yi, ñii ñu ngi ci commerce bi. Waaye surtout ngeen nekk ay régulateurs sociaux. Bu réew mi jaaxlee ngeen jóg, bu réew mi jaxasoo ngeen yëkkati seen kàddu. Ba waral jamono ji ñu nekk muy jamono mbas, gis nañu taxawaayu chef religieux yi ci sensibiliser population yi, ci wax leen jël ay mesures barrières pour que jàngoro gi nga xam ne dafa law ci àddina bi mu aar Sénégal. Yàlla nag mu ngi def jàmm, ndax fi ñu toll résultat yaa ngi commencé feeñ. Waaye président di ñaax ñëpp ñu gën a góorgóorlu pour que ñu mën a xeex mbas mu jeex. Kon sëriñ bi, su ngeen nekkee référence ngir askan wi, ngeen nekk ay acteurs économiques, ngeen nekk ay régulateurs sociaux, président de la République nee na moom ngeen di liggéeyal. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla wëral seen cër. Sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal. Man mii di wax, waajur nga ci man, ndax kër gi yàgg nañ fi ñëw, ñu nekk ay tout-tànk. Sunu maam Sëriñ Ahmadou Ndiéguène daan ñu ñaanal, man ak sama xarit bi nga xam ne ñëpp xame nañ ñu, muy Sëriñ Idrissa Gueye. Ñuy toog fii ci tente bi